Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziare.
Maa ngi delloo ziar.
Naka coono yi?
Ça va, alhamdulilah.
Yéen si jàmm?
Bien.
Fan yi dëggkatu juuti yi tey nañ réew mi de.
Maa la ko wax.
Ndax comme gars yi nee nañ sa gars yi ñooy daggkatu juuti yi. Mel na ne fan yee am na benn tontine boo xamante si nii créé woon ngeen ko fi. Entre lañ la tudd?
Emprunt obligataire.
Emprunt obligatoire.
Waaw, maanaam.
Maanaam ngeen soxla woon ñaata?
Ñu soxla woon 105 milliards.
Ngeen soxla woon ko ci ñan?
Ci en fait état bi moo ko soxla woon.
Waaw.
Nee na moom du ko lebi bitim réew.
Du dem bitim réew di ko fa lebi.
Déedéet, da koy leb ay doomi réewam.
Ay doomi réewam.
Waaw, la koy leb.
Mbaa participer nañ ci ba am ko?
Ma ni 105 milliards lan soxla woon. Dépassé nañ 405 milliards.
405 milliards.
Waaw.
Yoo xam ne doomi réew mi.
Ñoo ko lebal.
État bu Sénégal.
Waaw.
Ci ñaata fan loolu yëggul?
Semaine, 7 jours.
7 jours.
Ma ne de ko posé question yi nit, loolu mënul ne. Loolu daa mën a ne.
Xaaral.
Doomi réew nu muy lu muy lebele ak gouvernement.
Loolu la ñuy wax emprunt obligataire. Xam nga leb bi choix la.
Waaw.
Soit nga ne damay leb Banque mondiale, wala nga ne damay leb FMI. Léegi nag réew mi loolu lañ fi baax, dañ fee bàyyi leb FMI, bàyyi fi leb Banque mondiale.
Di leb ñam?
Di leb doomi réew mi. Maanaam yow boo amoon 2000.
Waaw.
Ndax ci 2000 la tàmbalee woon. 2000 yow xam nga am nga 2000 yoo lebal état.
Am naa 10 000.
Man mii mën naa am 30 000 yu ma lebal état.
Déggoon naa keroog nga ne sa 2000 yi da nga ko yóbbu.
Am ñu nga xamante ne am nañ 100 000 yu ñu lebal état. Mais yooyu noonu lan dajale ba mat 405 milliards.
Te ñoom 150 milliards lañ soxla woon.
Waaw, 150 milliards lan soxla woon.
Ñoom liñ soxla woon noonu, lan lañ ci bëgg a def?
Dafa am ay projets yu nga xamante ne dañ ko ciy réaliser.
Ci biir réew mi.
Ci biir réew mi. Ñu leb seen doomi réew, 150 milliards lañ soxla woon.
Am.
Doomi réew mi lebal nañ leen 405 milliards.
Mais loolu yéeme na de.
Waaw.
Ah, jommi naa man.
Xam nga lu tax?
Ah.
Xam nga lu tax mu demee nii? Xam nañ ne ñi ni lebal, buñ leen lebalee fa mu war a dugg dina fa dugg, te buñ ci waree jotaat dinañ ci jotaat.
Ok, parce que dañ daan gis ñoo xamante si nii dañuy liggéeyal état sax, waxuma la ñu lebal ko ko di liggéeyal ko.
Kóolute.
Seenu ñaq ak seeni lépp. Ñu ciy topp 5 ans ne état fayeegu leen.
Léegi nag état moo la leb, relation de confiance boobu daf ci am entre ñii ni gouverner ak ñi leen gouverner. Mooy état ak ñi nga xamante ni si ñoom leen jiite.
Mais kon kay ñun jërëtut suñu lépp ñu di ko wekk ci bitim réew.
Ah déedéet, loolu Ousmane Sonko da ko waxoon depuis.
Te kon loolu war nañoo bàyyi loo xel ñi naan Sonko demul voyage ji, Jomaay dematut, te réew maa ngi dox.
Waaw.
Léegi demuñu voyage, soxla 150 milliards.
Am 400.
Même pas une semaine ñu am 405 milliards. Kon loolu li muy firndeel moom mooy lépp loo xam ne bëgg nañ koo def, suñ ko jaaree ci ak patriotisme, war nañ koo mën a def ci suñu biir. Parce que dañ naan la Sénégal lépp a ngi fi.
Dëgg la.
Kon tey jii loolu li muy firndeel mooy ñi nga xam ne dañoo am koom te dëkk fii ci réew mi, am nañ wóolu teg seen état.
Effectivement.
Confiance.
Kon de ñooñu lebale ñoom moom fayum impôt duñ xaar ku leen ko fayee.
Déedéet, déedéet, ku lay lebal kay boo ko fa dina la fay impôt.
Ndaxte bu njëkkoon la boo gisee nit ñi doon bañ a fay impôt mooy dañ ko daan fayeeku ba pare duñ xam fu ñu dugal impôt bi.
Effectivement.
Léegi nag kii fay impôt day xam fi ñu dugal impôt bi. Waaye ki nga xam ne day lebal état bi it day xam fi nga xamante si nii fa lay dugal li muy leb. Ndax man yaay Fatima su ma jógoon di la leb 200 000 francs, su la leeree ne ci ay caaxaan laa koy dugal, doo ma ko lebal.
Déedéet.
Da nga naan ma nekku fi.
Déedéet.
Waaye su kayra ñëwee di la ko leb te mu leer na la ci lu leer la koy dugal, bu ñëwee da nga ko koy lebal.
Danga koy lebal.
Kon loolu mooy firnde yi ji.
Ma ni man ba ma gisee état bi jël ay ministre ma kii ay député am noox si bis, laa xam ne yàq jeex na.
Waaw. Kon état bi dafa mel ne loolu ñuy wax rupture lu am la.
Jàq jeex na.
Ñi incarné état bi ñu ngi koy dund. Waaye doomi réew mi it mel na ne plan bi nga xamante si nii mooy plan wu jub jubal jubbanti, muy plan bu weex boobu, mel na ne ñoom bëgg nañ koo consommer.
Effectivement, te dañ koy consommer sax.
Xam nañ ne ëllëg moom mooy jur plan yu neex yi.
Effectivement.
Kon lan ngay ñaax sénégalais yi pour que, parce que jàpp naa ne comme am nañ 405 milliards, war nañoo mën a wutiwaat yeneen projet yoo xam ne doomi réew mi ci boppam war nañ koo mën a financer.
Effectivement, parce que lii déjà lii projet la yoo xam te ne doomi réew mi ko financé. Moom man li ma ciy wax, xam nga, pour tëj mooy lan? Ñi ñu jiite nii, nañ bëgg rek.
Nañ bëgg rek.
Moom buñ bëggee, réew mi exécuté.
Waaw. Maanaam projet bi ñoo xeex ba indi ko, ñoo koy protéger. Liñ ko doon wax naan campagne bi ñoo lay fal, ñoo lay financé, ñoo lay fal. Waaye réew mi jox nañ ko ko, ñoo koy financé, ñoo ciy taxaw ba li ñëpp bokk ñëpp jot.
Ñëpp jot. Noonu lay demee.
Noonu lay demee incha allah.
Man gars yi nañ bëgg rek.
Kon lii gars yi dafa mel ni yëguñu ko woon, waaye yëgal nga leen ko.
Waaw, yëgal naa leen.
Man de yaa ma ko yëgal, wax dëgg Yàlla. Entre obligatoire xamu nuñ koy wax sax man.
Emprunt obligataire.
Emprunt obligatoire maanaam ci wolof, xam nga dafa am yoo xam ne nag sëñ bi maanaam tubaab yi Xam naa li ngay gëstu lépp day.
Yàlla na Yàlla lafal cat. Yàlla na la Yàlla lafal cat.
Waaw.
Damaa xam ne mbir yi lim la jaral. Booba tey découragé woo. Jàpp tee fi nga tee booba tey.
Damaa xam fan jëm moo tax du ma découragé.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Damaa xam fan jëm.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Jàppale la, taxawu la, aar la, kattanal la.
Amiin. Amiin.
Barke borom Tuubaa.